Jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne yéen a ñuy bàyyi xel ci Albourakh Events TV, am nañ mbégte kontaan àndaat ak yéen comme nuñ ko defee saa su ne. Ñu ngi nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, di ñaanal way daw li Yàlla yërëm leen te xarle àjjana, di ñaan tëdd ci loolu hôpital yëpp Yàlla fëgg seen bopp, waaye duñu fàtte mu ko ñu caabi féete ginnaaw. Ñu leen ñaan suñu borom dimbal leen ba dellu saa suñu biir bu baax a baax, ndax kat njumte du wees te desee nag suñu borom a koy sàkkul boppam. Nuyu nañ tamit diaspora bi fépp foo xam ne doomu réew maa ngi fa, ñu ngi lay nuyu di la jaajëfal, di la jox sa wàccuwaay, di wax tukki neex na loolu waaye ñibbisi moo ko daax. Mbokk yi, tey dama ñëw fi nga xamante ne nii mooy Tëngéej, fekk fi ki nga xamante mooy Niass Teraanga borom fas yi. Ku ne xam Niass nag, yaakaar naa ne kenn dootu ko laajte ci làmb, waaye kenn dootu ko laajte ci réew mi. Gis nga tàkkusaan gu mujj gi nga xam ne am na arène nationale muy bisub 4 avril, Laurent Ndiago moom ëmb Laurent Ndiago indi ko keroog ci diggante mag ci kër Yàlla su ko suturaal. Waaye ku xam Liss Ndiago tamit xam ko Liss Ndiago ak combat yu bëree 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 bëri, champion yu bëri lay indi si stade bu ñuy lim, yaakaar naa ni duñ juum mais dañ dul matal. Kon ñu koy jox mu nuyoo rek, ñu daal di wéy li nga xam ne Niass, maa ngi lay nuyu.
Babacar, maa ngi lay fay, di nuyu mbokk internet yëpp, waa Albourakh Events, di nuyu ñëpp, di waa ahlu làmb, di nuyu waa Jàmmagën, di leen jaale seen naqar ak tiis bi nga xam ne moom lañ am, ñu leen koy jaale ñi nga xam ne waa Jàmmagën yëpp, képp ku nekk foofu rek te nga xam ne Jàmmagën nga dëkk rek, ñu ngi la koy jaale, di ko jaale famem, di rawatina Liss ak Laurent mi nga xam ne moo doon bëri ak Gabar muy seen mag, ñoom ñëpp ñi leen koy jaale, di ko ñaanal Yàlla xaare ko aljanna ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Mais Niass, yaakaar naa ni réew mi moom kenn dootu laajte kuy Niass, donte day fàttali, day fàttali la rek Niass Teraanga ak fas yi.
Waaw, Niass moom ak fas yi, waaye Niass tamit ak biteelu néew kàttan yi. Waaw, biteel yi nga xam ne traitement lay doon boo xam ne 11 jours lañ koy jël. Bu fekkee ne da nga nekk nit koo xam ne traitement da nga am jafe-jafe néew kàttan, lépp lu xeetoo ci néew kàttan rek da koy faj ci 11 fan. Waaw, ak fas yi tamit, bu fekkee ne da nga nekk nit koo xam ne da sa néew kàttan rab moo la ko teg wala leneen moo waral ñuy joxe fas yi di la ko joxaale, mu ànd ak fas gi ak butéel bi, mais ba tey ñoom ñëpp ci wàllu néew kàttan lay dox. Am na tamit 5 litres boo xam ne ci hémorroïde lay dox. 5 litres bi moom la ñu moom 5 par 5 litres la, duñ joxe 1 litre ndax 1 litre mënul faj hémorroïde, moo tax 5 litres rek lañ ciy joxe.
Ba ñu jógee foofu ñu ñëw ci li nga wax leeral na, dinañ ci ñëwaat ci kanam tuuti, mais bu ñëwee foofu ñëw ni affinité bi nga am ak mbër yi, parce que gis nañ champion yu bëri ku daw rii di uti Niass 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 ak la làmb ak làmb tamit làmb, loolu liggéey làmb da nga ko doon wala dafa ñëw wala lan la?
Waaw, ñun moom baatin la ñuy liggéey, baatin lépp ci la nekk. Asraar ku ko xam-xam ne lépp ci la nekk. Bu fekkee da nga jàng baatin, bépp soxla bu ñu la jox rek war nga koo mën a liggéey. Amul lii laay liggéey ak duma liggéey lii, yow yaay seet nag li nga xam ne moom nga gën a am xabool nga di ko ci nga di ci nekk. Ci la ñu Yàlla feeñalee nit ñu xam ñi rek, muy wàllu football ak làmb, làmb ak football ci la ñu nit ñi xamee rek, mais dañuy liggéey lépp. Ndax ku dem bay liggéey ay butéel yoo xam ne day dox ci néew kàttan ak jamono ji ni mu tolloo, naxaate bi ni mu bëree, ngay liggéey wàllu néew kàttan ak wàllu hémorroïde, kon bàyyiwoo dara. Waaw.
Mais ñu gis nii ngay jël mbër yu bëri, liggéey làmb yomb na?
Déedéet, yombul. Xam nga làmb dafa am ñoo xam ne tey bu nekkoon nekkuñu ténor mu nekk mbër duñ doon ay sëriñ. Ñun tolluwuñ foofu, ñun fi ñu toll mooy dañoo jóg doon ay xale yu ndaw di def suñuy preuve ba ñëpp xam ñu. Moo tax benn mbër duñu tënk ne ñu ñun rek ngay ñaanal, ñun ñëpp la ñuy ñaanal. Képp ku daw ñëw ci ñun te am sa soxla dañ lay ñaanal, parce que ñun jàppuñ ne mbër mi mooy ñëw, déedéet, soxla rek, soxla lépp soxla la tudd, ndax mbër mi pour mu daan soxla la, mais nit ki am soxlaam tamit loolu mooy làmbam. Kon ku ñëw rek te am soxla, ñun sa soxla boobu ci la ñuy basé pour ñaanal la Yàlla nangu ko. Gars yi nag ñoom dañuy jàpp ne bu dee da ngay liggéey làmb, làmb rek ngay liggéey, déedéet, ñun liggéeyuñ làmb kese, lépp la ñuy liggéey. Waaye nag làmb ci la ñu nit ñi gën a xàmmee, loolu moo tax.
Ci leen nit ñi gën a xamee ngay indi Liss Ndiago, ñu gis ni dynamique bi nga xam ne mu ngi ci nga koy indi Laurent Ndiago barki Demba Ndiaye moo ko ci nga préparé woon ko yomboon ak Laurent difficulté mu nekkoon nga jël ko préparé ko, est-ce que préparation boobu yomboon?
Non, yombul, yomb na yombul, parce que tamit Laurent xale la, moom sax nit ñi ñoo jàpp ne ci difficulté la, mais nekkul ci difficulté, parce que Laurent dafa tegle rek ñaari défaite. Ndax gis nañ fi mbër yoo xam ne dañuy tegle lu mat 4 3 ba 5 ci ay défaite te teewul dañuy nekk fi ñu nekk. Mais nag xale la te xamul woon lan mooy défaite, mu am défaite ñëwaat tegaat ci beneen défaite, muy metti lool ci côté am ak ñi ko wër. Tey ay jàmbaar lañ, ku ci mel ni booy ba Fall Ino, ay boy yu ndaw ñoo ko wër, taxawu ko bu baax, encadré ko. Waaw, boo demee foofu sax loo leen jege-jege, boo xefee mën nga jote ak ñoom ci Laurent, ndax ay boy yu am caractère lañ ci li ñuy liggéey. Ma leen di encourager ñu gën a jàppale Laurent bu baax, te xam ne xale la boo xam ne Mbër la te mbër kaamil la, te ci kàttanu Yàlla dina dégg daal ci làmb incha allah.
Moom Laurent
Waaw, ñu koy ñaanal nag, Yàlla na ko Yàlla defal ci barke Seydina Muhammad.
Mais nag combat Ada Fass ak ki nga xamante ni mooy Lac de Guiers. Awa Ada Fass ak Liss dinaa ñu Ada Fass Lac de Guiers. Coow li bari woon ci combat bi, taxaw ñu bëri ci am ñu génnoon ne Ada Fass te daan Lac de Guiers. Yow it gis nañ la ci li nga xamante ni mooy cumukaayu Lac de Guiers. Gis ni jàpp nga doon jàppale Lac de Guiers ci combat bi, lan la?
Waaw, xam nga jàpp bi nekkul Laurent dafa bëree ba pare ma génne ci meekaay Laurent dem ci Lac de Guiers, déedéet. Ay wax la, parce que lépp loo gis rek man bu ma koy def dama ci am ndigal. Souleymane ku ne xam ku xam Lac de Guiers xam nga ko ak moom toujours mi ngi ci moom. Moom moo ma booleeg Lac de Guiers, jox ma ko téléphone, Lac de Guiers wax ak man téléphone, xamal ma ne bëgg na ma jàpp ci combat bi. Ma ne ko waaw, mu ne ma waaw. Ma ne ko nag comme bis boobu Laurent da ciy bëre, Laurent mbër mu ndaw la, su te dama yàgg ànd ak moom ba ñëpp xamee ma ko. Su ma ko fa bàyyee ñëw tey ànd ak Lac de Guiers ñëw stade, ñëpp dañ naan kii sàmmul ngor Lac de Guiers li mu doon mbër mu mag moo tax mu dem ànd ak Lac de Guiers. Moo tax dama ëmb Laurent ànd ak moom ba yëg si stade ba mu bëree ba daan ba pare, ma doog a jógee ci Laurent doogaa di dem ci Lac de Guiers. Waaw, loolu moo waral ma dem ci meekaay Lac de Guiers bi tamit ñu liggéey, Yàlla may ñu ndam. May nuyu sama xarit bu baax Serigne Cissé, ñoo nekkoon foofu, muy jàmbaar moom tamit di borom kurus di ndaanaan. Waaw, ma gis ko tamit mu liggéey fa liggéey bu am solo. Kon Lac de Guiers tamit ñu ngi koy ñaanal ndam li jikko, parce que wéetoon na trop nag, mu métti lool. Waaw, ndam li mu soxla woon ko, mu taxaw tamit wax nit ñi boppam, wax leen ne carrément man damaa soxla ndam li. Ñu ne ko li nga soxla tamit ñun amuñu ko, Yàlla moo ko am, ñu ngi ko koy ñaan, Yàlla na la ko Yàlla may, Yàlla tamit ànd ak ñun may ko ko ci kàttanu Yàlla incha allah.
Mu ngi ñu gis ñaar ku mel Sa Touba ak sëñ Mor ñoo ko indi woon. Coow li bari avant boobu ñu wax dafa ne, mais dafa am loo xamante ne nii nit ñi sénégalais yi ñëpp loolu la ñu question la ñu posé. Ñu ne làmb ak Biridel. Ñu ne Biridel la lay def ci làmb?
Waa Birdel xëy na waa ji, xëy na borom mi ko fi indi xëy na xam na lan la, mais man moom Birdel wax dëgg Yàlla.
Mais jàngoo fenn ci xam-xam ci Biridel ci làmb?
Déedéet, Birdel moom xëy na am na tegtalam moom, mais man moom wax dëgg Yàlla dajewu ma ak benn tegtalu Birdel.
Mais yow xamoo ko.
Làmb nag dafa bëri ay tegtal, te kenn ku nekk tamit am na fooy mën a jaar di ci xar sa bopp ñanax. Xam nga wax naa la sànq, nee naa la làmb làmb la tudd, ñi koy def di làmb ñoom dañuy làmb. Man làmb ma damaa daj. Waaw, man du ma préparé mbër ngemb ko, takk ngembam, dongali, sol sama tani bi ma war a sol, ànd ak mbër dem stade ñu daan ko. Jamono ji ñu tollu déedéet. Waaw, mën naa ànd ak mbër nag ñëw stade nii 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 ñu daan la nii, mais mat dugg sa biir néeg ngemb la, takk sa ngemb, ma préparé la 2 mois, ñu jox la combat 2 mois, ma préparé la yóbbu la stade duñu la daan ci kàttanu Yàlla. Waaw, loolu moom ne ko nit ñi bàyyi xel te nañ xool bu baax li ma wax.
Ku ne xam ne nag coow bari na, Ada Fass daanu ci Lac de Guiers. Ba mu fa jugee nag coow li bari parce que mu ngi jëmaat ci beneen combat digganteem ak Liss Ndiago. Coow li combat bi teel a bari coow lool, ñu bëri naan Ada Fass Liss Ndiago du yomb, ñi naan Ada Fass Liss Ndiago.
Non, foofu la gën a méttee nag, foofu nag lay gën a méttee. Foofu moom ci Liss Ndiago gii, maanaam Lac de Guiers moo gënoon a yomb ci moom.
Ci kan?
Liss waaw, Liss mooy gën a métti ci moom de.
Moom Ada Fass.
Waaw.
Si nan si la tax nga ne Liss mooy gën a
Non, ci bépp côté, parce que Liss moom yow yaa gën a xam ne sax Liss ci Liss lay gën a méttee. Waaw, moom lu mën a def na ko def te mu dem àndaat ak ay bokkam, waaye lu mën, waaw, loolu daal xam naa ko moom ci Liss lay gën a méttee. Xam nga nit foofu dama koy waxal tuuti moom Ada Fass, doomu aadama moo garab guñ jëmbat ñooyam. Garab boo daggee ci moom ñetti ren buñ ne la daanu na, boo gontee dagg ci moom ñetti ren buñ ne la xëy na daanu, bu ko weddi. Loolu moo dal Ada Fass. Da boo àndi nit ñaari combat, ñetti combat, ñeenti combat di daan, boo génnee kenn rek dagg nga ren ci sa bopp, garab gu dagg ren nga. Ndax Baye Fall ku ne daf koo xam ak Ada Fass, Fall yaaram ku ne xam ko ak Ada Fass, Fallu Silla Kawlax ku ne xam ko ak Ada Fass, Ousmane ku ne xam ko ak Ada Fass, te ñoom ñëpp kenn gisu leen ci combat bi. Te koo ci wax danaan la Ada waxuma dara. Kon li wér te wóor mooy moom ci boppam mi ngi écarté loo xam ne mi ngi def loo xam mi ngi def loo xam ne xamu ko. Te ñi mu dàq ak ñi mu indi duñ benn. Waaw, ñi mu dàq ak ñi mu indi kenn duñ benn. Waaw, xam naa ne Ousmane moom xam naa daf ko desee xam. Ousmane ñoo fi ñu dëkk suñ ginnaaw dëkk la dëkk, fu ñuy wax Labgar Vélingara, muy pël. Waaw, ñu xam le voilà, waaw, moom bàyyi na lu mu xamul.
Waaw, waaw, da ñëw si ay combat Ada Fass ci.
Na xoolaat entourage am bu baax, xool na muy doxalee. Waaw, na xoolaat entourage am bu baax, xool na muy doxalee. Te Baye Fall kilifa la ci moom, nekkul koo xam ne Baye Fall kilifa la ci Ada Fass, nekkul koo xam ne da nga koy bekki teg ne tey bu subaa nga jëli ko.
Mais dama
Na moytu lool. Dafa doon Baye Fall, dafa doon kilifa goo xam ne ni lu ko Baye Fall mën a def dafa war a muñ lool. Waaw, Baye Fall Man miinantewuma ak moom bu baax de, mais dama ba ma xamee Ada Fass ak tey damay dégg sax ñoo ne borom yëre bu jaune bi, man foofu laa xamee woon Baye Fall yàgg na. Kon Baye Fall Ada Fass warul def dara te Baye Fall yëgu ko, waxuntuma la ak muy dem combat te Baye Fall demul. Loolu moo gën a doon danger ci Ada Fass.
Waaw, mais ñu gis tamit am ñu ko ngemb indi ko, te léeg-léeg boo ñëwee taxaw ne ñu combat moog Liss mooy gën a danger ci Ada Fass ci côté bopp, te am ñoo xamante ne nii ñu ngi koy waaj, nee nañ dañoo juum bi, te bu ñu ñëwaatee contre Liss Ndiago lay gën a metti. Am ñoom sëriñ soo xamante ñoo ko indi ko ci mel ni Sa Touba ak say sëñ Mor war ko indi contre li nga ni combat bii mooy gën a metti.
Waaw, non, loolu moom jarul sax muy jëm kaw. Ñooñu buñ ko indiwaatee rek moom li ko daloon moo koy dalaat, parce que Ada Fass, Ada kii nu mu tuddati, ñi mu dàq nee naa la ñi fa nekk nii ku am xam-xam bu ma daan amu fa, ñoom amuñu xam-xam boobu, déedéet, amu fa. Ñii ma gis nii moom mënuñoo préparer Ada Fass.
Ah, ay sëñ Mor Birdel. ay Sa Touba.
Non, ñooñu Gars yi yoruñ, amuñ xam-xam nag sa waay, dañuy nappe rek, yor nañ, am nañ pexe muñ jaar ba lekk sa xaalis, mais pexe mu faj soxla amuñ ko. Kii xam-xam bu faj soxla moom amuñ ko. Waaw, loolu am na ñoo xam ne ñoom bu mbër buñ nekkutoon ak mbër mu mag duñ leen xam.
Mais sa mais ku si mel ni sëñ Mor mu ngi soog a daal, sëñ Mor moom mu ngi soog a am defet ci Ada Fass.
Ñu soog a am defet ci Ada Fass
contre Gouye Gui, indi ko contre Zos.
Contre Sarko moo ko indi.
Déedéet.
Ah, ko ko indi.
Ah, moom nee na moom bi sama benn sortie, nee na ñaari combat, sortie bi mu dégg mu def, nee na ñaari combat la ko indi. Contre Zos ak
Xam nga làmb moom booy bu maanaam waxuma foofu, waxuma pour indi waxuma pour indi mbër mu daanu.
boo ñëwaatee
Xam nga sëriñ jotewut ak yóbbu mbër mu daanu dara. Xam-xam, cadre xam-xam laay wax. Mën nga indi téeméeri yoon mbër ñi daan ko, mais teewul nga am xam-xam. Xam-xam mooy soo toogee wax ne borom aqiqa xam ne kii aqiqa la, aqiqa la wax. Comme tey boo waxee ci wàllu baatin ñu xam ne yow mi baatin nga wax. Tey ñoom ñëpp koo ci laajoon lan mooy sirrul waxti ci asraar du la ko wax. Boo leen waxoon ku bind muntaal bayaan duñ la ko wax. Boo leen waxoon muntaal bayaan ñaata wëy la am duñ la ko wax. Doo leen waxoon lan kan musallasul xasaali bunt yi ci nekk yu ci bëri mënuñ la ko wax daal. Xam nga kon jànguñ baatin, te baatin ñeenti bët la, maanaam ki koy jàng ak ki koy jàngale rek ñoom ñaar ñooy wéet jàng ko. Moo tax ma ne la jànguñu, amuñu xam-xam, foofu laay waxee. Mais dajale kamatra la ñuy liggéey, waman kataba wa àllaxa yi la rek, boo bindee takk sango yooyu la ñuy dajeeg, boo bindee yi sangoo ko fukki yoon nangam nangam, bindal juróomi alam nasar, yooyu la ñuy, loolu fajut soxla. Loolu nax na ku jàngut, mais naxut borom baatin. Moo tax ma ne la yoruñ lu faj soxla. Gars yi bu ñu la bëggee nax jaan lañ lay wañ, jaan du faj soxla. Ay jëli jaan kii yi jaan mënut a faj soxla. Loolu kiraamatul ay ni la rek, waaye du xaqiiqa, du baatin. Waaw, jaan mënut a faj benn soxla doomu aadama. Waaw, pour ñu mu leer, ñoom mënu yoruñ lu faj soxla, loolu laa la wax, déedéet.
Mais kon daal préparation Ada Fass Liss Ndiago daal kon dèjà ni tàmbali ngeen.
Waaw, man moom chaque jour maa ngi préparé. Man préparé wu ma pour Liss Ndiago rek, man damay préparé sama bopp ba nit bu ñëwee ci man soxlaam faju. Liss Ndiago dëju ma fi. Man nee naa la bootuwuma ci genn gannaawu mbër pour doon sëriñ, déedéet. Man dama parce que Liss ci ay mbër la ma xamee. Dégg nga, Liss ci ay mbër la ma xamee, ci ay mbër la ma fekk, may ñaanal ay mbër, ñu boole ma ak moom may di ko ñaanal, mais pas ma ñëw bootu ci Liss Ndiago pour doon sëriñ, déedéet. Loolu ñooñu gaa yi def loolu, man du ma def lu bootuwuma ci benn mbër. Mbër bu ma woo ma ñaanal la, bu ma wool du ma la ñaanal, ma faj sama yeneen soxla. Waaw, loolu la. Man nag làmb maa ko bëggal sama bopp. Mbër mën na ma jël sax ma yóbbu ànd ak moom dem stade sans ma ñaanal ko, man naa ànd ak mbër mi rek, loolu neex na ma. Comme ñoom dañuy wax ne mbër bu ma fayut nangam, déedéet, man teguma foofu sama bopp. Man li ma teg mooy mën naa ànd ak mbër dem stade, loolu neex na ma, amour la ci man. Mais pas mën naa fu ma toll nag, bu ma bëggee am xaalis damay am xaalis, mais pas ma teg ko ci mbër, déedéet.
Pas nga teg ko ci mbër. Am na solo bu baax a baax a baax a baax. Mais ñu gis ni tamit comme ni nga ko waxee sànq, yaa ngi woon ci biteel yi. Sénégal ku ne xam na ni problème mu néew kàttan dafay am. Loolu dinaa ñëw léegi ci biteel yi nii léegi léegi, mais dafa am combat boo xamante ne nii démb dañu doon ko signature contrat. Muy diggante ki nga xamante ne nii mooy Boy Niang ak Reug Reug. Démb signature bi noo gisee mystiquement ñaari mbër?
Waaw, mystiquement ci combat bi moom bàyyiwuma xel parce que seetaanuma signature bi. Man bi signature bi jeexee laa doog a dégg ne signature amoon na. Ndax Reug Reug nag moom sama waay la, Omar Kane sama waay la bu baax a baax a baax, ndax contre guy gi bokk naa ci ñi ko préparé. Cheikh Dioum ak Mama Thiaré ñoo ma fekk Gàmbi def fa ak man 5 jours ma préparé ko contre guy gi. Jour boobu ma préparé Siteu Papa Sow bu njëkk bi yàqu ak Mama Lamine ak Garga 2 ak benn boy bu ñuy wax Lion Noir.
Lion Noir, waaw.
Ma sampal leen di leen liggéeyal ba combat bi taxaw, gars yi ñëwaatuñ, gisaatuma ci kenn.
Moo tax combat boobu seen ñetti combat yi ñoom ñëpp dafa yàqu. Parce que liñ ma doon liggéey loo dama ko liggéey te ñëwaatuñ. Waaw, man lépp lu ma lay wax rek day am ay signes. Combat boobu, combat Lion Noir bi moo njëkk. Lion Noir ñëwaatut, combat bi moom ak armée bu boobu moo njëkk. Mu dem combat bi dem ba arbitre bi bëgg a siffler, combat bi yàqu, bëriwuñ. Combat Siteu Papa Sow ñoo dem ba simeeku bu war a dugg ci géew bi, ci la problème boobu amee woon, ñu xaañ Papa Sow, combat bi yàqu. Mama Lamine moom ak Garga dafa dem ba ngemb ba war a dem stade, ñu jàpp seexam bi, combat bi amul. Te loolu ñoom ñëpp Gàmbi lañ ma fekk. Siteu, Mama Lamine, Coly Faye 2, Abu Ndiaasa, Cheikh Juma leen indi sama kër, ñu yendu fa ak Mama Thiaré, ñu yendu fa ba ngoon. Cheikh fanaan na sama kër 3 jours lu mat foofu. Moom Cheikh Jum xam na li may wax. Ma préparé ko, ma jógee fa mu fekkaat ma village, ma préparé ko. Muy ko am yitte te baax nag. Cheikh du amel benn sëriñ àq. Cheikh lim séq ak yow lépp day jeex, comme ni gars yi def bu làmba ji jeexee ma jox la, déedéet. Cheikh lim la war a jox lépp dala koy jox. Man boog mu am kuy rëg-rëg na ko jàpp bu baax, parce que Cheikh dafa am yitte ci sëriñ. Waaw, moom Cheikh moom macha allah. Waaw, léegi nag kon foofu comme Cheikh toll na man ak man foofu, ah combat boobu nag moom suñ combat la rek. Waaw, incha allah.
Boy Niang ak ci Boy Niang mystiquement neex na bëri.
Waaw, non, man moom comme combat bi liggéeyuguma ci, engagé wu ma ci, woowuñ ma ci.
Mais comme maanaam comme noo ko gisee si làmb nii, comme même du combat bi sax, noo gisee Boy Niang lig mystiquement ci làmb, est-ce que neex na?
Waaw, non, jafewut a liggéeyal ci làmb, parce que làmb mystique ay takk sangu sa gañewu ko. Làmb sarax a koy gañe de ak tegtal. Waaw, làmb sarax mooy gañe làmb. Waaw, gis nga làmb bu la kenn nax ci làmb, loo takk takk takk, loo sangu sangu sangu, sarax mooy gañe làmb. Waaw, parce que doomu aadama bi day toll foo xam ne nii mën na bañ a sangu sax tey saraxe di jubbanti boppam. Waaw, loolu la. Parce que garab dafay am fu mu toll foo xam ne boo ko roosee mu dem, boo ko roosee wul mu dem. Mbër nag noonu la mel, dafa am foo xam ne boo fa xasee toll del focus ci ay sarax, xam sa sarax rawxaan nga di ko génne. Waaw, mais nag pas yi ñuy génne ci làmb ji nii, loolu du ay sarax. Waaw, loolu moom du sarax. Déedéet, sa loolu moom njot la, parce que lépp loo génne di ko joxe rek, joxe woo ko te Yàlla tax, victoire a tax nga di ko joxe. Kon dafa am sarax am njot. Sarax mooy li nga xam ne da nga koy def te Yàlla rek tax, nga di ci wut Yàlla, wutoo ci dara, sàkkuwoo ci dara, doxale woo ci sa digganteeg Yàlla dara. Waaye li nga génne nag di ko def pour am victoire, loolu tuddutul sarax, loolu njot la tudd. Njot, waaw, loolu du sarax, loolu mooy njot.
Am na solo. Nga ni biteel yi mooy biteelu néew kàttan.
Waaw, biteelu néew kàttan 11 jours la, parce que soo gisee tamit tafuñ ci étiquette yi, mooy ñu ci bëri dañuy wax ne ñoom bu ñu leen ko yónnee nañ ko ci bañ a taf, parce que bëgguñ ñu xam nu mu demee. Waaw, mais biteel bi biteelu néew kàttan la, 11 fan la. 11 fan nag dañoo tànn ci suñuy bis yu ñu neex rek. 11 fan mooy huwa, huwa moo jàpp 11. 11 mooy huwa, moom Yàlla mi nga xam ne mooy maye kàttan, moom lañ ñaan mu ci turam lañ ko liggéey. Baatin bi mu ngi ci biir, xaqiqa bi mu ngi ci biir, tur ci turu Yàlla rek lañ ko liggéey. Waaw, moom mooy xawi yu matinu, moom lañ ko liggéeyee ci Yàlla mi kàttanal, moom aji kàttan. Boo ko naanee nekkul da nga koy naan pour dem sëy, kii da nga koy naan mu faj néew kàttan ci yow carrément, mu jógee ci yow dootu la dal. En même temps ballottement daf koy faj. Waaw, loolu la.
Ku ci bëgg nag nu muy def, day ñëw fan?
Waaw, ku ci bëgg rek da ngay ñëw Tëngéej, mbaa nga woote ci 77 686 58 50, 77 686 58 50. Waaw, ñu ngi fii Tëngéej, Sococim, en face Sococim, waaw.
Jaajëfal naa la, bàyyi nga tàggoo.
Jaajëf. Waaw, comme li ñu daan tàggoo rek ba tey fa la ñuy jaaraat tàggoo, gannaaw bi ñu nuyoo suñ mbokk yi nga xam ne ñoo nekk fii ci Tëngéej. Di nuyu sama benn xarit Mouhamadou Silla Gueye, nga xam ne sama doomu ndey la, di sama genn wàlla bàyyi, di sama sëriñ, ndax ku ne xam na ne papaam moo ma jàngal asraar, muy imam Modou Binta Gueye. Gaa yi nag dama leen a dégg ñu ne bu ma leen tooñee dañ may jël dem ci samay kilifa, te ñoom ñëpp ñi ma ko doon wax nee na taalibi sëñ Babacar Sy la, te sëñ Babacar Sy Alaaji Malick a ko jur, te Alaaji Malick wirdo tarixa cheikh la yor di ko joxe. Wirdo tarixa cheikh nag, man sama maam dafa bokk ci ñi ko indi ci Sénégal, ñi ko fi njëkk a indi, ndax man Cheikh Alaaji Malick mook Cheikh Omar Fouti Yàlla Taal fekkante wuñ jamono, te man sama maam Cheikh Omar Fouti Taal ko may wirdo. Kon man sama maam du koo xam ne sama kilifa, du koo xam ne dañuy jël, da ngay jëlee ci tarixa bi di ko duma. Kon kuy wax mën naa yem ci man, man sax ëpp naa. Kuy wax mën naa yem ci man, wax lu la neex, mais samay kilifa di ci jàll moom bu boobaa xëtta nga sarti tarixa bi. Waaw, ñi nuyu waa gas yëpp di leen ñaanal jàmm, di wax tamit comme niñ daan wax, di ko wax toujours, di ko wax, di ko wax, moom la ñuy gën a jooy, di wax ci état bu bees bi. État bi sax defe naa léegi mu ràpp beesatut moom.
Waaye ñu ngi leen di ñaanal nag, di leen ñaanal seen yen bi na woyof ci ñoom. Waaye nañ ñu may courant ak yoon ak ndox, miiral ñu suñu école bi fële ca Gase, 5 kilomètres ci Linguère. Ñun man Niass Teranga, man maa leen di ñaan état bi nañ ñu dimbali ci yoon, courant, ndox. Courant bi nag fan yee gars yi ñëw nañ fa natt ko, mais ba léegi gisaatuma leen, déggaatuma fi dara. Boobu ba léegi natt nañ ko rek dem. Xaw ma nag dañuy xuuxle, xaw ma, waaye nag ñi ngi am yaakaar. Ginnaaw bi ñu wàññee ceeb bi daal, ñi ngi ñaan ñu dimbale ñu nag dugg biir Gase. Soriwut Linguère, 5 kilomètres la. Yoon wa baaxul, yoon wa baaxul. Am na ci koo xam ne ëpp ci foofu la nekk, soxnaam bi muy dem Linguère dafa avorté pour am doom. Kon nañ ñu dimbale defaral ñu suñu yoon wi. Te Gase dafa bokk ci moo mag ci tund woowu. Dëkk ba moo ëpp population ci commune bu mu bokk, muy commune Barkédji, mooy Gase. Bëri ay xale, ay jeunes yoo xam ne ay xale lañ, am war a am CM, école boo xam ne bu élèves yi fa la ñuy jàngee, mais Linguère la ñuy jàngee ji, te Gase waroon na am lool. Ñu nañ ñu dimbale ci école, dimbale ñu ci yoon, dimbale ñu ci courant, dimbale ñu ci ndox. Di nuyu tamit waa Alburax, nga xam ne site bi moom sama kër la. Waaw, di leen ñaanal sama mbokki taalibe Seex yi mooy Aziz ak Baye Ndiaye. Yàlla yàq làq leen fa yàq yëggut. Wax ji nag bëri na, waaye ñoom ku ne xam na ne pom du neew. Ñoom moom kenn du ñoom, def nañ différence. Yow tamit ñu lay ñaanal nga yaa ngi def sa liggéey normal. Pël tamit ñu koy ñaanal bu baax, moom it suñu xarit bi ak sa caméraman bi ñu koy ñaanal bu Aziz Dabax Malick. Tey moom ay ponkal ñoo ma seet si, ndax Abdou Aziz moo ma seet si ak sëñ Babacar si ñoo ñëw seet si Maodo Malick. Kon famille fi nekk. Kon Yàlla na Yàlla def jàmm, ñuy gis jàmm, di dégg jàmm, waaye Yàlla na buñ yàqu, Yàlla na buñ yàqule. Luñ am Yàlla nañ am Yàlla, luñ ñàkkit Yàlla nañ am Yàlla, bi barki si bi barakati nabi wa Ali masood. Jërë ngeen jëf.
Am na solo, jërëjëf. Koo koy ñas, ñu koy jaajëfal bu baax a baax a baax a baax a baax, di koy jaajëfal. Moom sunu xarit la, sunu lépp la, moom ñu ngi koy jaajëfal. Booy wax état bees bi, li mu wax nag bàyyi na si xel si ndox ak courant ak yoon foofu sa dëkk ba nga xam ne mooy gas yi, di dëkk bu mag, waaw, dëkku diine, dëkk kilifa, war nañ leen dim jàpp dimbale si loolu bu baax a baax a baax a baax. Waaye maa ngi jaajëfal waa Xelcom automobile. Nee naa la képp ku bëgg oto bu baax wala li nga bëgg li nga xamante ni mooy moteur bu baax, da ngay dem fee sa géej sa parcelle en face police 15, di nga fa fekk ki nga xamante ni mooy Modou Baye Fall, mu defal waa, wala nga fekk fa waa Xelcom automobile. Lépp loo xamante ni méngoo nag wàllu oto, boo demee foofu di nga ko fa daal di am si ay anam yu mucc ayib, si anam yoo xamante ni anam yu doy waar la. Kon waa Xelcom automobile ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax a baax a baax. Kon Ziza di ko jaajëfal, di jaajëfal suñu jabar ji nag Penda, maa ngi koy nuyu di ko jaajëfal, nekk fee sa Thiès, bàyyi Seex mu ndaw, sunu xarit, moom sama xarit, dama ko yem nag, waaye sama xarit la. Maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax a baax a baax, ak waa kër mu nuyu sunu yaay ya fa nekk ñëpp ak waa kër gi yëpp. Kon Ziza jërëjëf, maa ngi lay jaajëfal.
Jus Weli, de délicieuses saveurs fruitées pour égayer votre journée.